Ku baax. Nuyu ma.
Préparé, non, dama préparé.
Nanga mu.
Góorgóorlu xalaat ko nag mi ngi moo de.
Mi ngi mbaw rek.
Non, mi ngi.
Waa ji lu muy mbaw?
Ah.
Lu muy mbaw? Waaw, wuyu ma, na nga def yow, noo tudd?
Non, ale laa tudd ale.
Tumaane. Tumaane, yow sama turandoo nga, man Tumaane laa tudd. Noo sant?
Non, Jaañ Jaañ Jaañ.
Jaañ nga sant. Ndekki nga?
Non, ma Ma voilà.
Ndekki nga? Ndekki nga? Tu as mangé?
Benn mesure quoi.
Foo dëkk?
Ba yenn bis, ba yenn bis.
Ah. Wuyu ma, foo dëkk Tumaane?
Non, ba yenn.
Waaye la ree nii, yow da ngaa neex deret. Bëgg nga ndékki?
Waaw.
Bëgg nga ay ginaar? Waaw, ñëwal ñu dem, ma jox la ndékki, jox la daal, jox la yére. Naka suba si?
Alhamdulilah.
Baarikàlla, naka yaram bi?
Ça va, ça va, ça va.
Yaa ngi feex bu baax.
Baax baax baax.
Maa lay siyaare bu baax. Naka taw fee papa, tur bi?
Ma.
Waaw.
Joni.
Ah.
Joni.
Joni.
Oui.
Noo sant?
Ah, Ñaan.
Ñang.
Waaw.
Ah, yow de suñu président nga. Ñu ngi lay nuyu bu baax papa, di la siyaare.
Ok.
Waaw, tey de dañoo ñëwoon indi la ay yére, indi la lekk, indi la dàll, lépp rek ngir jox la ko te Yàlla rek tax.
Maa ngi dëkk Dakar, waaw.
Ah.
Maa ngi dëkk, waaw, maa ngi, waaw.
Yaa ngi si. Foo nga dëkkee?
Ci la jëm après de poste Thiaroye la.
Foo nga dëkkee?
Oui.
Ak la waaw, mais tey dañ la bëggoon a toppatoo te Yàlla rek tax, dégg nga?
Waaw.
Ak ça, waaw, bisimilah, kon ñu ñëw nekk ah.
Ok.
Ok, waaw, baax na kon, bisimilah. Gis nga ko Aliou, malade mental yi ni la ñuy dundee ci mbedd mi, rawatina magum jëmm. Li boo ko xoolee romb na suñu baay, mais suñu maam la. Kon nekk bi ñuy nekk ci mbedd mi dégg na dayoo na ci Sénégal yëpp bàyyi xel. Bu ñuy rombee ci rond-point wala ci arrêt car yi wala fépp fu mën doon ci bërëbu Sénégal, dafa romb malade mental yi ñuy dund dund gu metti gi nii du yoon. Kon ñu ngi ciy waat Sénégalais yëpp, sedd baa ngi nii di dugg. Kii fi la nar a yem te fi la nar a fanaan. Kañ la gëj a sangu? Xoolal yére yi, xoolal bopp.
Waaw, dinaa la ko jox, dinaa la ko jox.
Ah, est-ce que waale wala Kon du ci woowaat Sénégalais yëpp rek.
Dinaa la ko jox. Waaw, dinaa ko dugal foofu yëpp.
Gis nga ko, delluwaat seen xel ci Yàlla te jaam Yàlla ci jaam yi nga xamante ne ñu ngi tumuranke ci mbedd mi, comme ni ko association An Tax Ñu Wari di defee ak mboolem réseau social yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun ci terrain bi, di leen jaaraamal, seen liggéey rafet na.
Bon, boo leen paree ngeen ñibbi comme ni ma leen ko defalee, ñu leen ko ñëpp di defalee nag.
Babacar, fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk fii tableau Tivaouane.
Tableau Tivaouane.
Waaw.
Seen waa kër yëpp ñu ngi foofu.
Démb bu laaj fi may fanaan yow tam.
Ba pare ne ko damaa jàpp.
Moo bëgg xool rek fi ngay fanaan.
Non, bu ko xool.
Kañ nga gëj a lekk?
Tout de suite.
Yaa ngi lekk, yaa ngi naan.
Non, bul xool suma estomac, da nga bëgg a lekk. Ok, da ngeen di kii ah. Bon madame, yow li ngay xëccu nii, li ngeen di xëccu nii, da ngeen di wax ak ñii. Après damay topp benn par benn, dama koy jëlaat ba mu jeex ak ni ma koy jëlee nag, dégg ngeen ah. Bon, bu ñuy fo ñu fo, bu kii jeexee ñu jeexal, dégg nga yow.
Kii nee da nga gàtt wax, lan moo tax nga gàtt wax?
Da y a de certains institutions dañu war a yemale wax bi tuuti très rapidement. Wax bi sévère na nag, mais taxul ñu soxor quoi. Et puis ni ma ko defee sax, yéen boo leen ma xoolee xam ngeen ne ñun soxoruñ. Mais bi kay nice. Oh nice. Ça va, oui.
Am nga soxna?
Ah, da ngeen xamante.
Non, soxna ma bëgguñu koo am.
Yàkkee da ngeen xamante.
Non.
Yéen a bokk fu ngeen di.
Dama doyal sëkk ci soxna.
Da nga doyal ci soxna?
Point final.
Da nga mosoon am soxna xanaa?
Point final, terminé.
Lan moo tax nga doyal ci soxna en fait?
Da ma ne la damaa doyal ci soxna.
Bëggatoo soxna?
Bu mu bënn de, bu bënnee rek da nga bënn yow. Barki Rasulillah, bu bënnee di nga bënn. Ki may waxal kay ak may xool.
Am nga doom?
Am nañ ay doom. Am nañ ay doom. Waaw.
Anañu?
Ay doom daal lañu am laa wax.
Anañu, anañu?
Waxaatuma leneen.
Anañu?
Gisuma leen.
La moo tax gisoo leen?
Ma ne ay doom daal lañu wax.
Papa, doom nag dañ koy toppatoo, la moo tax toppatoo woo say doom?
Doom lañu wax, dañoo toppatoo ba par fi ne dañuy daw.
La moo tax ñu lay daw?
Dañuy daw laa la wax, yem ci lees waxul.
La moo tax ñu lay daw?
Ma ne lees waxul laa la wax.
Kenn du ma yóbbu.
Loolu de laa bëgg.
Man kenn du ma yóbbu.
Jox la beneen mbàjj nga sangu rek laa bëgg de.
Ci station bi leen jógee bëgg jël jox la darab ak yére bu rafet.
Station bi.
Kii mi ko
Ak basang booy lal. Ak añ ak reer. Ak añ ak reer. Nga ñëwaat ko. Ñu dem.
Dem noonu dañuy dem fii suñu yaay la.
Fii baax na, fii baax na, baax na.
Suñu yaay la, day d'accord. Day d'accord.
Fii baax na.
Bu ko defee ma joxal la mbàjj mu baax.
Ah, fii baax na.
Waaw, jox ko mbàjj bu diis.
Fii baax na, fii baax na.
Ma ngoog aja
Yéen da ngeen a baax. Déet, fii laay toog. Fii laay toog, maa nga ne.
Jugal dem.
Bu ko defee
Déet, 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 du ma dem.
Ñu dem.
Déedéet, mbàjj la xoolal yaay wuy ma. Man damaa bëgg a waxtaan ak yow.
Non, doo sori.
Waaw, dinaa leen ko fekk station bi.
Station Déedéet, da nga ñëw ñu dem.
Waaw, dinaa ñëw.
Non, ñun soxlawul sa xaalis, ñun ñoo la bëgg teral yow.
Ah.
Te Yàlla rek tax.
Waaye billaay damaa mu tax sama bopp bi day metti.
Waaw, dañoo bëgg ànd ak yow fii suñu dépôt bi. Ñu changé la ay yére, sangaat la.
Sangu naa après.
Waaw, ñu changé la kon ay yére, jox lay dàll.
Demal ànd ak ñoom ñu jox lay daal, demal.
Ba pare Jox la xaalis, jox la añ nga.
Na ci de.
Ah, baax na ci.
Voilà kii sa.
Sangal la yaram.
Waa kay sa.
Changé la yére.
Waa kay, baax na, baax na ci noonu rek, voilà.
Kon parewul ñu dem.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf, baax na.
Jaajëf Baye Aliou, ñu ngi jaajëfalaat képp koo xam ne moo ngi suivre association taxawu ñu wéradi yi. Kii nga xamante ni moom lañ toogal mooy sunu baay sang yaram. 30 at la def fii mu toog, 30 at du 30 fan mu def ko fii ndax feebaru xel bi ko Yàlla dénk. Képp ku nekk fii ci marché syndicat xam na ko. Boo xoolee Baye sang yaram, ñu ngi ko doon traité ci hôpital yi, dem ba xel mi dellu si. Xam nga liñ koy laaj mi ngi ñu koy tontu, waaye tumuranke gu metti, ñàkk xam ay mbokkam gu tar moo ko bàyyi ci place bii nga xamante ni fi la nekk. Lu ñu ko laaj dañuy tontu. Moom bokk na ci malade mental bi nga xamante ni moom la fi sapeur pompier jël si woon benn bis, ñu dem ànd ak Pathé Souma siwaat fii Baye Sang Yaram. Ma ñëw, ñu ne ma Baye Sang Yaram feebar bi daa gën a yokk. Ma ñëw ànd ak Pathé Souma jël ko, ñu yóbbu ko Dominique. Biñ ko fa yóbboo, médecin bi xool na ko, nee na gisul feebaram. Ndekete boobu xam nga lan moo daloon sunu Baye Sang Yaram. Ma ne Baye Pathé nañ ko summi, ñu xool sunu Baye Sang Yaram lan moo nekk ci moom. Bi ñu ko summee xool ko ndax amul lu ko mat wala amul lu ko gaañ wala amul lu ko jam. Ndekete pontam tànkam bii nga xamante ni mooy tànku càmmoñam bi, ci la pontu set dugg ba jeex tàkk. Loolu mooy li ko daloon. Mu leer ma ni sunu ko fa bàyyi woon dana faatu. Waaye tey bu ñu ñëwee dañuy laajte, bu ñu gëjee gis dañuy laajte. Moom Baye Sang Yaram, nañu ko yeesalal bërëb bi ba mu set, toppatoo ko ba mu set, utal ko ay mbàjj, sang ko, ndax moom bu ñu eggee ci wanag wi léegi sax boo ko joxee ndox moom mooy sang boppam. Mu won la ni lii da koy soxla, waaye fi mu nekk entourage bi xamuñu dëgg-dëgg nan la ñu war a dundee ak malade mental. Moo tax daal ñu bàyyi ko ni moom dafa dof rek, waaye nañ jàpp ni du dof. Feebaru xel feebar la ni yeneen feebar yi, te association am taxawu ñu wéradi mooy solution malade mental yi. Nañu ko bàyyi ñu xool ko fan la wànnent di mujjee ki gëtëm. Ndambe añ nga loo añee? Ceeb. Reer nga?
Oui.
Loo reere? Foo jëlee looy reere? Fan? Ah, moo lay may. Fan ngay fanaan? Ci mbedd mi. Ci mbedd mi ngay fanaan. Xam nga loo sàngoo? Amoo sër boo sàngoo. Ban jafe-jafe ngay dund? Guddi gi day sedd trop, te da ngeen di xaw a soxla ay mbaaj ak yére bu diis. Kañ dem association am taxaw ñu wéré te Yàlla rek tax jàppale la ci loolu.
Beneen nañu ni di ñëw naka ñeneen yow ñu.
Demal yow.
Dayo gi nga xamante ni doomu aadama yaa ngi koy dund ci guddi gi. Association Taxawu ñu wéré di te Yàlla rek tax fas yéene fanaan ci terrain bi. Jamono bi minuit passé na, ñu dem xool malade mental yi ak ñi nga xamante ni sax duñ ay malade mental te tumuranke ci guddi gi, nan la ñuy dundee ak ñoom, te it ñoom nan la ñuy dundee. War nañ leen a gëstu, war nañ leen a bàyyi xel, war nañoo xam ne defuñu Yàlla lu tax Yàlla teg leen tawat bi de. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Tànk yi may laal.
Kuba.
Xool yooyu.
Kuba, ñu ngi lay siyaar. Ñu ngi lay siyaar Kuba. Jógal baay. Jógal ndeysaan. Yaram naka mu? A lépp tawfeex. Xara ñu jox la nga sangu nga bàyyi mbuus bi. Reer nga. Reer nga. Tey ñu laa indil barkelu. C'est bon ah. May leen ko beneen yére bu diis après nga sangoo leen. Dégg nga, dindil mbuus bi, dindil ko mbuus bi. Dindil.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
May delloo ziar.
Di la wax ne gis nga ko nag guddi gi tey jii, xam naa ne yow malade mental rek la yëngal. Di la laaj noo gisee guddi gi nag.
Am na solo moom, ndaxte lii moom asalaamaaleykum sax balaa may wax ma nuyoo, maa ngi leen di nuyoo, di leen fekk si liggéeyu Yàlla bi ngeen di def. Ba ma nekkee bitim réew nag laa amoon yëg-yëgu bokk ci, waaye xëy na Yàlla dafa bi ma ñëwee nag yàgg na, damaa ñëwoon vacances, feebar bi tëj ma. Boobu ba tey maa ngi fi, woo naa Pape Niang ñetti yoon, waaye Yàlla dafa dogal ma xam ne li ngeen di def, lu waaye def lu dul lii rek yaa ngi yàq li ngay def, ndax ñun jaamu Yàlla lañ. Xamuñu lu dul Sëñ Tuubaa ak njabootam. Bu ñu gisee nag lu yëngu ci lii, dañ ciy dugg daal, sawar ci lool, ànd ceeg yéene ci barke Sëñ Bamba. Yàlla jàppale leen.
Waaw, di wax ne yaa mbayang. Waaw, tey bi nga ñëwee nag léegi ci 24 heures bi léegi, yow noo ko gisee?
Waaw, dégg rek, dégg xéewal, ndax ñuy def li jox jaamu Yàlla yi yére, di leen sang, di leen jox ñuy lekk, te dañ koo tumuranke ndax gënuñu leen, waaye Yàlla moo leen teg natt boobu, ñu ci ànd ak ñoom di ci rafetlu daal. Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, li may wax chaque jour rek, nee naa leen ànd taxaw ñu wér képp ku ci dugg rek, barke Sëriñ Bamba Mbàkke bee ba ko sant Yàlla te xam ne lii yombul. Wallaay la lazim, nit ñaa ngi seen lal yi tëdd di nelaw, toog ci guddi gi di wër malade mental yi, di leen solal yére, di leen sang, di leen jox ñu lekk. Kon sant Yàlla. Waaw, di wax ne mi ngi noonu nag, kon di ñaan fan wu gudd wér rek.
Waaw, di ci gërëm tamit sama borom kër, ndax jox naa ko si bi bu ma bàyyi woon du ma ñëw, waaye dama ko wax mun ma loolu rafet na, ànd naa ci bu baax a baax, kon moom ndigal daal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yaa Mbaye, kon jaajëf kenn la.
Waaw Baye Aliou, di jaajëfalaat képp koo xam ne rek yaa ngi suivre association Taxawu ñu wéradi. Sunu baay bi ku ko xool xam ne du malade mental, daa tumuranke ba noppi doon handicapé, laago ci loxo càmmiñam bi, loxo ndeyjoor bi moo laago. Muy dund ci situation yi jéggi dayoo. Li ñuy def léegi rek mooy indil ko benn pull, benn t-shirt, indil ko benn tubéy, indil ko benn mbàjj bu mu sàngoo, indil ko mu barkelu, ñu wat ko te Yàlla tax. Bàyyi daal guddi gi daal ku génnul ci guddi munoo xam lu xew ci guddi. Malade mental yi sonn nañ bëccëg gi de lool, waaye wallaahi tumuranke gi nekk ci guddi yi, ñi ci biir kër yi war nañ leen di bàyyi xel. Képp koo xamante ni gis nga ko tumuranke sa buntu kër wala nga gis ko ci autoroute bi, na la jaral boo yoree oto nga dem jënd yére wala nga jënd tubéy wala nga ñëw jënd daal nga sàngee ko ko sutura te Yàlla tax. Ndax loolu dana am lu mu defaat ci moom, waaye dana am lu mu def ci yow, ndax ëllëg yomal xiyam gën jëm moo tax. Guddi gi moom mu ngi soog a xaaj, daanaka 2 heures du matin jot des na tuuti rek, ñu fas yéene ànd ak yéen ba bët set. Ñu woo ki nga xamante ni mooy Soxna Jaw, mu ñëw xool wax nan la dundee guddi gi tey ci malade mental yi ak ñu tumuranke yi nekk ci guddi gi, lan la ci yëg tey ak lan la ciy wax ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan. Soxna.
Bii rek ñu xam ne ndeysaan wax dëgg Yàlla daw na yaram daal. May wax ne liggéeyal Yàlla jarul xool asamaan, jarul buuxante.
Mi ngi mel ne foo toll rek mën nga gis Yàlla suñu borom, te liggéeyal Yàlla gënu koo kawe. Baye Pape, ñi ngi sant bu baax di gërëm, te xam ne lii moom macha Allah, sant nañ la ci, gërëm la ci daal. Xol dafa sedd ba mënuñoo wax, macha Allah.
Non, am naa lu ma tàngoo, am naa lu ma lal ba guddi. Ba dégg waxtaan ba mu daa guddi.
Cheikh Tidiane.
Opo daa guddi, prix droit daa guddi.
Xoolal kii.
Opo may sëñ bi prix droit daa guddi.
Waaw Cheikh Tidiane.
Ba fekkee da ngay waxtaan dong daa guddi.
Non, waxtaanuñu.
Non, dañ la bëgg a jox, waaw, dañ la jox mbàjj.
Opo dama bëggul reer.
Cheikh Tidiane mosoo saaga.
Reer.
Cheikh Tidiane.
Bu dee pour waxtaan dong daa guddi.
Waaw.
Prix droit fekk pour waxtaan daa guddi. Demal bu suba. Bu fekkee da Opo sëñ bi.
Waaw Cheikh Tidiane. Waaw.
Sëñ bi dama fekk may saw yi.
Maa gën a gàttal man sonn naa. Man su ma amoon lu ma may paas ma demaat Kaolack ñibbi suñu dëkk, man bëgg naa, sonn naa fii, mais nag sonn naa.
Day ree wala jooy?
Yaa ngi ree ba ñuy reetaan noonu.
Ay yow da nga bëgg yow.
Yi mu sol baax na, yi mu sol baax.
Lekk waaw, reewul tamit ah. Préparé jël na yoon diplôme moom kaay la, mais boo yeewu gën a dinaa.
Doo gis ngeen ko, benn malade bu doon defar yeesalaat léegi, di ko solol ay yére ki yooyu, di ko sang ak sol yére, mais gis ngeen yére yi mu sol, daanaka ay teeñ moo si nekk ba sax daa jàpp si yaram bi. Daanaka soo ko xoolee lépp ay teeñ la. Yéen a ngi gis nii, gis ngeen ko nii, mi ngi nii, lii lépp ay teeñ la, gis ngeen ko, gis ngeen lii lépp yaram bi la, mu koy woo ko mu def deret ndax teeñ yi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jege malade yi, war nga leen di leen dimbali tey xalaat ne kenn ku ne tey suñu boroom mën na laa teg lim ko teg. Kon ànd taxawu malade yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Gis ngeen ko, lépp mooma, lii lépp moom la lii.
Cheikh.
Waaw.
Léegi loo sentir, féex nga nii?
Mais normalement féex naa carrément, féex naa. Yàlla seere ne yonent bi seere ne man féex naa.
Wallaay, kañ nga gëj a sangu?
Opo man marché police laay sango, police gis na ma.
Waaw.
Marché police laay sango, waa marché ba gis nañ ma, police gis na ma. Ña nekk ci kees ke PMI bi gis nañ ma.
Waaw.
Ma ñoom ñëpp gis nañ ma, man police laay sango, man marché police laay sango.
Léegi
100 francs laay fay sama li ma sangu. Xam li ñu jox xoolal, xam nga la moo jafe.
Waaw.
Xam la moo jafe li la bëgg a wax, nit ki boo leen di jàppale. Nit ki boo leen di jàppale, da ngeen di laaj lan moo nekk seen problème bi nga xam ne moo leen jafe.
Waaw, yow loolu sa problème.
Dégg nga, suñ problème mooy ab póotkat. Sangu yomb na.
Waaw.
Sangu yomb na, waaye póot moo jafe.
Póot.
Nit ki boo ko dee jàppale, da nga koy jàppale koo xam ne nii ay ndax ay yére lu muy foor foor nga fóot ko mu set moo gën a foor ay yére.
Ndeysaan.
Sangu yomb na ndax boo fayee 100 francs bu demee ci douche da nga sangu. Dégg nga, boo ko loolu dama ne boo fayee 100 francs boo demee ci douche da nga sangu. Du dëgg.
Bi ñuy ñëw fee ci sa place.
Nga ne.
Lu tax nga ñu doon saaga?
Jo kii moom ku waay yow.
Non, loolu passé.
Saay saay bu bon bi da nga mel ko saaga.
Waaw.
Waaw, waaye saagaatuma la.
Damay tàmbali sama saaga yi de.
Waaw.
Ne ko baal ñu ak ne.
Waaye maa saagaatu Maa saagaatuma, ma ne maa saagoon saagaatuma.
ñu la kii ñëpp xanaa da nga leen baal léegi. Waaw, léegi xanaa baal nga ak.
Waaw, léegi nañu ñaanal.
Léegi dañuy voilà.
Jaajëf, yàlla ne Jaajëf.
Daal.
Yàlla neen Yàlla dooli jaamu.
Amin.
Yàlla neen Yàlla dooli wér ak wérle.
Amin.
Yàlla neen Yàlla dooli barke.
Amin.
Barke Seydina Mohamed.
Amin.
Kenn ku nekk yéen a xam ne leen bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin.
Ayow man kay feeg Yàlla mu ngi bind feeg asamaan ñuy tiim.
Waaw. Waaw.
Feeg ñoo ngi taxaw ci kaw suuf asamaan tiim ñu. Maa ngi kontaan. Feeg asamaan mu ngi ñuy tiim ñu tama taxaw ci suuf si. Maa ngi kontaan.
Ñu ñoo
Yàlla na Yàlla defal kontaan ñu ñëpp.
waaw.
Ak wér ak wérle ak sutura ak jàmm.
San.
Ak xaalis bu bari. May ko bépp jëriñ ak jabar yu bari te nga mën leen, ak jabar yu bari te nga mën leen a yor.
Amin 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 amin. Waaw.
Waaye waxuñu rek ak jabar yu bari te nga mën leen yor.
Waaw.
Waaye waxuñu rek, waaye waxuñu rek nga laal ba pare nga ba. Non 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 non, waxal dëgg rek. Non non, ya jabar yu bari kay te nga mën leen yor, waaye kenn waxul nag nga laal ba doy rek nga bàyyi.
Non, loolu moom du yoon, loolu rafetul.
Waaw.
Loolu moom rafetul.
Sañse nga. Oh, moom kay boo moytuwul suba moom daa nga am benn kii soxna.
Fii la fii. Léegi pile bi après da nga koy jox mu téye ko rek saabu bu su ko bëggee sol ko waaw.
Ñaari ci kaw rek ngay tëj waaw. Ma ne ko ñaari ci kaw rek ngay tëj.
Sigil bu baax.
Sigil bu baax mu tëjal la kii. Waa de foo dëkk?
Waaw, ci monument bi laa dëkk fii côté bi, ci côté marché
Depuis kañ nga dëkk ci monument bi foofu?
kii.
Yàgg na.
Yàgg na tuuti quoi.
Lu tax ngay guddee ci mbedd mi? Kañ nga gëj sa kër?
C'est que si suba si laa fa gëj. Mais comme nu may demee di ñëw, dama jëkkee damay dem Dakar, su ma jëlee foofu marchandise. Après ma jëlaale, su ma jaayaale, après ma dem ci kii ci bagage yu bawol bawol yi. Comme bagage yi ñuy jël ci oto mbalit yi. Ma am yoo xam ne dinañ ko soxla. Ma jël ko, ma réparé lu ci xomaat, ma dindi ko pour ma defaat ci yeneen. Mu ma joué mu nekk normal, ma jaayaat ko quoi.
Avant ngay liggéey loolu, lan nga daan liggéey?
Dama daan liggéey ay liggéey manœuvre yooyu.
Lan moo tax nga bàyyi ko?
Bon, c'est que accident moom ma daloon ci 89. Waaw, accident bi événement Mauritanie.
Ren accident bu demee nan?
Bon, boobu la ma accident bi dalee. Bon, fii ak fii dafa am fer.
Dafa am fer.
Fer, waaw.
D'accord.
Moo nekk nii.
Bi nga defee soog bi ci nga ko jëlee daal. Waaw, gis naa ko, waaw, gis naa ko. Ci soog bi nga ko jëlee woon.
Waaw, opération bi.
Wàcceel tubéy ji, gis naa ko, waaw.
Dafa am fer, waaw. Bon.
Lii bi nga defee soog nga ko ci jëlee.
Jot pour Sénégal pour après ñu am ay bateau sous-marin yoo xam ne ay bateau oto mbalit yi, oto mbalit yu géej la, su sous-marin la, ñuy bale ci biir géej gi. Parce que depuis les premières guerre mondiale am na bateau yoo xam ne ñu ngi xomaat ci biir géej gi, yooyu tamit mbalit la, du ñu war a génn.
Léegi ñaanal association ànd taxaw ñu wéradi.
Ay pousse-pousse so ferraille yi di roñ weñ yu màgget yi, du ñu war a am ay bateau sous-marin yu dem ci biir géej gi di génne yooyu ñu jëriñoo ak mbalit yu nekk ci biir.
Waa léegi ñaanal ñu ñun ñu dem rek, dafa guddi. Ñaanal ñu rek, ñaanal ñu ñun rek association bi.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Ay ana barkelu yi, andil leen ko. Yiñ ko war a jox yëpp nañ ko indi, dara beeg caption yeeg yooyu yëpp nañ ko indi. Waaw, ñu jox ko ko, moom dina ko mën a sol. Indil leen ko barkeelu ak ndox.
Pour nga dolli ko ci sàngukaay bi la, dégg nga Babacar?
Dañ ci gis ci romb.
Capuchon bi nga koy sol.
Ma ñëw.
Oui, oui, oui.
Góor la de.
Kii.
T'as bien compris?
Oui, oui, oui. Gis ngeen jëmm ji nii, boo leen ko gisee mu toog nii, da ngeen di
Ciseau nga may aal ciseau.
Waaye moom soxna góor Yàlla la.
Ki yor Di ànd nii rek moom it.
Ndeysaan, xam naa ñàkk ay yére moom moo ko waral mu dugg mu sol yére jigéen. Ba boo leen ko gisee sax da ngeen di yaakaar ni jigéen la, mais nag malade mental yi li ñuy dund ci guddi gi bay fii ci mbedd yi metti na trop, metti na trop. Mais nag ak association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di solution des malades mentaux, incha Allah lépp dina changé bu neexee suñu borom. Waaw, dinañ ko changé ay yéreem, dinañ ko wat, dinañ ko sang, dinañ ko jox mbalaan moo xam ne si nii fii mu nekk bokkatu ko, dina ci mën a sang ba sedd bi dina xaw a wàññeeku ci moom bu baax a baax a baax, incha Allah.
Batterie boobu, torche boobu bu amoon secousse rek baax na.
Bu baax. Siyaar naa la.
Siyaar naa la.
Naka taw feexi?
Ñu sant.
Lépp jàmm.
Waaw.
Lampe bi bu mu feeñ bu baax.
Jógal toog, jógal. Yaa ngi si jàmm baax.
Voilà.
Jàmm waaw.
Alhamdulilah.
Waaw.
Taxawal.
Hey,
Hey, taxawal.
Yow Amath, taxawal.
Defoo dara kaay, defuñu la dara kaay.
Du taala.
Kaay kaay, defuñu la dara.
Non, dem leen ne rek li mu am lumière, dem leen ne.
Taala taala.
Dem leen ne mu am lumière, dem leen ne.
Taala looy daw. Dara.
Kaay kaay.
Bàyyi ma toogee nii rek.
Dem leen.
Waaw kaay kaay kaay.
Na dem.
Kaay, defuñu la dara.
Na dem, na dem.
Defuñu la dara kaay.
Taala. Garaawul, bàyyi ma toog nii rek.
Defuñu la dara taala kaay.
Léegi yow ñu ma bàyyi la torche bi ñu dem wala.
Toog naa nag.
Demal ci lumière bi di nga ko mën a jël wala.
Waaw, xaaral ma jël ko ba feere.
Dara. Dara dara.
Fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkkoon Grand Médine.
Grand Médine nga dëkk. Foo dëkk?
Grand Médine laa dëkk.
Grand Médine nga dëkk.
Waaw.
Lan moo tax nga ñëw?
Dama doon nelaw rek. Sama papa mi ngi kër ga. Moo jaara taala da doon nelaw rek.
Sa yaay na
Dama doon nelaw rek.
Sa yaay na la tudd?
Satou Faye.
Lan moo tax doo fanaan seen kër?
Dara. Fii laa tolloon doon nelaw rek.
Waaw, pourquoi nga tëdd Nañ dem ñu changé la.
Taala. Nañ dem ñu changé le Waaw, wér na.
Nga changé yére yi. Ñu àll mbalaan pour boo tëddee ci mbedd mi nga mën a sàngu nelaw.
Waaw.
Nga lal sa carton. Voilà.
Waaw kay. Dama indaale ma sama
Waaw, non, nañ dem après ñu dem daal foofu, amul problème, duñ la def dara.
Pël doo ma ko indi.
Dañ koy jël Dañ lay
si waat, da ngay ñëwaat jël ko.
Képp ku ci dox ba dajee association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ah macha Allah, di nga xam ne lépp dëgg la. Di wax na sama yaay mii nag, xam naa ne pour ñu dimbale ko du yomb, waaye dinañ ko defar ba mu baax incha Allah, solol ko yére, jox ko mu lekk, ah. Jox ko lu mu bëgg rek bu soobee Yàlla incha Allah, ndax guddi gi guddi tey moom guddi malade mental yi. Kon dañuy wax ne Yàlla Yàlla doolu jàmm rek si kàttanu Yàlla, waaw.
Fekkee dama xaw a gëmmentu.
Da nga xaw a gëmee.
Waaw, wax nga.
Lu tax nga tëdd fii?
Ah.
Lu tax nga tëdd fii?
Nekk rek laa wut, laa wut.
Fan nga dëkk?
Man Kër Massar laa dëkkoon. Kër Massar laa dëkkoon, Kër Massar.
Nga dëkkoon. An sa papa?
Sama papa gaañu na.
Sa yaay?
Sama yaay mi ngi dafa dem Kër Massar la.
Foofu Kër Massar la nekk.
Waaw.
Yow lu tax doo dem ci sa yaay?
Waaw, fa dem woon na ma de, nee woon na ma, nee na ma dina fi ñëw.
Sa yaay neen la dina fi ñëw.
Waaw.
Lan moo tax doo dem fanaani foofu ci moom?
Gaaw na rek nangut yooyu daal, waaye dinaa fa dem de.
Sa yaay nu mu tudd?
Say Juuf.
Say Juuf. Kañ nga fa gëj a dem?
Yàgg na, yàgg na de.
Dafa luye wala?
Waaw, dafa luye.
Yow ban problème nga am bay fanaan ci mbedd?
De moom luyewut de, da ko jënd de.
Dafa am kër foofu.
Waaw, dafa am kër foofu.
Te yow mënoo dem dëkk ak moom foofu ci kër gi?
Ah, yenn saa yi moo fanaan foofu de.
Lan ngay liggéey?
Waaye moom nanguwut yooyu de. Man liggéeyatuma de.
Liggéeyoo dara?
Liggéeyuma dara de.
Defoo dara dara dara, da ngay xëy rek tëdd.
Waaw, defuma dara de.
Lan moo tax demoo jéem a liggéey pour dimbale sa yaay?
Ah, xam na ah ci man la rek.
Reer nga?
Ndax leer naa, leeraguma de.
Xiif nga?
Xiifuma de tamit.
Ah, gars yi yor na reer de, ñu jox la nga reer.
Ah,
Ñu jox la nga reer.
Dinaa leer rek, Yàlla baax na.
Ah déedéet, reer a ngi fi, yow kay dinaa la jox nga reer ba suur.
Waaw, ma teg ko ca loxo Yàlla.
Nga yére yi ñu àll mbalaan pour nga mën a sangu sax, pour boo tëddee fii sedd bi wàññi ko.
Baax na ni rek, dinaa leer. Dinaa leer, baax na.
Kañ ngay reer yow? Léegi tey bët sedd te reeragoo nga naan
Waaw, na bët set, waaw, na bët set, waaye leer, waaye dinaa leer.
Yàlla, ca loxo Yàlla laa ko teg. Baax na, ca loxo Yàlla laa ko teg. Ca loxo Yàlla laa ko teg, baax na. Loxo Yàlla laa ko teg. Yàlla rek a baax. Yàlla, ca Yàlla laa ko teg. Loxo Yàlla laa ko teg. Baax na, ci loxo Yàlla laa ko teg. Ci loxo Yàlla laa ko teg. Xam naa loolu, ci loxo Yàlla laa ko teg. Yàlla rek laa gëm. Yàlla laa gëm. Ci loxo Yàlla laa ko teg. Ci loxo Yàlla laa ko teg.
Da ngaa liw?
Waaw.
Ah.
Danga liw.
Da ngaa liw?
Waaw.
Reer nga?
Reer na.
Fo loo reere? Loo reere?
Wey yàkkude jaxatu.
Jaxatu?
Waaw.
Jaxatu rek nga reere? Ah. Waaw, indaale nañ la fi ay barkeelu, ay ginaar. Ah. Ñu bëgg laa changer ay yére, jox la ay jaget.
Waaw.
Ah, wat la, watal la sa bopp bi. Ah, après ñu jox la mbalaan boo xam si boo tëddee di nga ci mën a sangu. Ñu defal la lool.
Waaw.
Tu es d'accord?
Ay.
Ok, merci beaucoup.
Ay.
Waaw, kon nañ ko defal loolu ginnaaw ba ñu ba mu d'accord.
Rebecca Chérif.
Chérif.
Oui.
Qu'est-ce que vous faites ici?
Moi, je viens ici avec ma fille.
Avec ta fille.
Mais ça fait longtemps, ça fait 5 ans que je suis au Sénégal.
Où est ta fille maintenant?
Elle est à Italie.
En Italie?
Oui.
Vous avez des nouvelles?
Non, ça fait longtemps.
Ça fait longtemps?
En début mois de carême. Je n'ai pas à Noël.
Depuis le mois de carême, vous dormez ici?
Oui. Non, je suis à Casamance. Moi, je vais ça fait 2 mois presque.
2 mois?
Oui.
2 mois, vous êtes ici?
Et moi, c'est quitté à Casamance pour venir ici, c'est 2 mois.
Tu as quitté Casamance pour venir ici?
Oui.
Il y a 2 mois de cela.
Oui.
Et pendant tout ce temps, vous dormez ici?
Tout le temps, moi, je dors là, des fois là-bas, des fois ici, des fois là-bas.
Et vous trouvez à manger où ça?
Moi, j'ai demandé à quelqu'un manger, l'argent, je donne moi petit à petit.
Pourquoi tu ne rentres pas à Casamance?
Je vais retourner à Guinée, mais il n'y a pas de passe.
Tu veux retourner en Guinée?
Oui.
Mais vous n'avez pas le transport?
Oui.
C'est sûr que Rebecca, vous voulez retourner?
Oui.
Et là, pendant la nuit, vous n'avez pas de problème?
Non. Non.
Non. Et qu'est-ce que vous avez ici? Vos habits?
Oui, c'est mon habit.
C'est des habits.
Hmm?
La fraîcheur actuellement.
Fraîcheur.
Hein?
Fraîcheur.
Hein? Comment tu le vis?
On est là, on est là.
On est là. Toujours on est là.
Ouais.
Ah d'accord. Les garçons vont changer tes habits, te donner une couverture.
Ouais.
Vu que tu fais partie de la famille.
Non, non. On va pas. Parce que la famille, on est la famille, il est là.
D'accord.
La terre.
Oui.
Peut-être. Si j'ai gagné. Je vais gagner, si je n'ai pas gagné. C'est fini.
Allez, où est le Prada? Tour Ataya, Chine.
Ouais.
Ma sama téléphone bu ko taal moom.